Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit ñi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ñëw ci xissa bi nga xamante ne benn boroom xam-xam bu muus koo xamante ne amoon na xikam, moo amoon ñetti doom, jël ñetti doom yépp tudde leen Abdallah. Ñetti doom yépp tudd Abdallah. Bi ñetti doom yooyu màggee nag, nekk ak seen baay, seen baay nag bind leetar ne Abdullahi yarisu wa Abdullahi laa yarisu wa Abdullahi yarisu. Mu ne Abdullahi bi nga xam ne su ma dee dina don, ak Abdullahi du don, ak Abdullahi bi nga xamante ne dina don. Léegi nag bi paa bi faatoo nag, mbir mi jur coow. Ñu ne kan moo ci dul don, ndax dene Abdoulaye dina don ak Abdoulaye du don ak Abdoulaye dina don, to xamuñu kan la ci mooy ki nga xamante ne du don. Léegi nag nit ñi ne kon ni ngeen di def moo di da ngeen di dem ci atekat boo xamante ne bu muus la, bu mën a ate la. Su ngeen ko defee rek, xaadi moom dina mën a ate loolu. Léegi nag ñu ngi départ di dem ci atekat boobu pour mu ate seen diggante, won leen ki nga xam ne moo war a doon ak ki war da doon, ba ñett yi jeex. Ñuy dem ba ci yoon bi, ñu dajeek benn kaw kaw, kaw kaw boo xamante ne gëléemam moo ko reer, mu di ko wër. Léegi nag Abdoulaye bu njëkk bi mu ne, bi mu ñëwee mu ne leen: "Ndax gisu leen sama gëléem?" Ñu ne ko: "Xanaa gëléem boobu moom genn wa dafa dagg." Beneen Abdoulaye bi mu ne: "Xanaa gëléem googu moom day soox." Beneen Abdoulaye bi mu ne: "Xanaa gëléem boobu moom benn bët la." Fa qaala rajulu: "Naam." Waa ji wax leen ne: "Waaw, yéen kay kon ngeen a gis sama gëléem gi, ndax loolu ngeen lim rek, loolu ngeen lim yépp mu ngi ci gëléem gi, kon yéen a ko gis. Jox leen ma sama gëléem waay." Ñu ne: "Loolu danga ko jortu rek, ñun daal dañoo melal sa gëléem gi noonu rek, waaye nag gisuñ ko sax." Ah, waaja nag commencé di delluwanteeg ñoom ay kaddu, naan: "Kon lu tax ngeen melal ko, to melokaan wi ngeen wax yépp mu ngi ci gëléem gi?" Fa qaala lahum rajul: "Antum saraqtumuuhu, wa illa kayfa araftum awsaafahu?" Ah, yéen de, bu ngeen ma joxul gëléem gi, dinaa xam ne yéen a ko sàcc, ndax kon nag nan ngeen def boo xam melokaanu gëléem gi, te loolu ngeen wax yépp noonu la gëléem gi mel. Ci noonu rek gaa yi ne ko: "Ñun de sàccuñu sa gëléem to gisuñ ko sax." Waa ji ne leen: "Kon de dinaa leen boole ak atekat bi, mu ate leen." Ñu ne: "Ah, loolu dina yomb, ndax ñun ñii ci atekat ga lañu jëm sax, ndax dañoo bëgg mu atel ñu suñu mbir." Fa dahabu jamian lil qaadi, wa indama wasalu ila alqaadi wa sharaha kullun minhum qadiyatahu, qaala lahum: "Idhabu al aan wartaaxu, fa antum taibuun min alsafari altawil." Bi ñu àggee, qaadi bi wax leen ne: "Waaw, yéen ñëpp de dégg naa seen wax, ku ci nekk xam naa li mu ñëw pour ñu attal ko loolu, waaye dem leen ngeen noppalu, ndax da ngeen a jóge ci tukki te da ngeen a son. Dem leen noppalu bu baax, bu subaa nag dinaa ñëw lijjanti seen mbir." Ci noonu buur bi ñëw nag, mu wax buuse bi ne: "Reyal leen xar, ñu defal leen nganale bu neex daal." Ñu reyal leen xar, mu woo mbindaanam ne ko: "Dangay dugg ci biir gaa yi nag, ci ñetti Abdoulaye yi, nga dugg seen biir ak ki nga xam ne moom la gëléemam reer. Lépp lu ñuy wax rek nga déglu ko, nga ñëw wax ma ko." Bi nga xamante ne loolu am na, ñu indi leen añ. Xar bi nga xam ne buuse bi rey na ko, indi leen, ñu war a añ nag, mu doon soos bu neex. Waaye mbindaan bi mu ngi ci seen biir di leen fuglu. Maanaam fuglu mooy ngay xool mbir, ngay xool nit ki lan mooy mbiram. Bi soxna si indee añ bi rek, benn Abdoulaye bu mu ne: "Xale bu jigéen bii de dafa omb." Beneen Abdoulaye bi itamit mu ne: "Ah, yàpp bi ñuy lekk dey, Yàppu xaj la. Beneen Abdoulaye bi mu ne buur bi de doomu njaaloo la. Ah, ñi ñoom xanaa dinañu am problème tey. Ci noonu rek, mbindaan bi nga xam ne mu ngi seen biir dégg na wax ji yépp, dégg na waxu ñetti Abdoulaye yépp. Wa fi yawmi taali, wa fi yawmi thani sa'ala alqaadi alxaadim an allati haddasa asna al muraqaba. Ca beneen bés ba ca topp, buur bi ñëw nag laaj mbindaan bi lan moo ci xew, lan la gaa yi wax. Waa ji mu ne leen, mbindaan bi wax buur bi ne, man de li ma dégg ci ñoom, am na benn Abdoulaye bu wax ne ndaw si indi añ bi dafa ëmb. Buur bi nag dem xooli ndaw sa, laajte ko, ndaw sa mu ne ko ëmb ma. Waaye mu xaw koo enquête rek, xale bu jigéen ba ne waaw waaw, dama ëmb. Ah, buur bi nag jaaxle lool, mu ne nan la waa ji def boo xam ne xale bu jigéen bi dafa ëmb te man sax xaw ma ko. Ca déggantaan ndaw sa dafa ëmb. Buur bi ñëwaat wax mbindaan bi ne beneen Abdoulaye bi moom lu mu wax? Mu ne ah, kooku de dafa wax ne yàpp bi nga xam ne moom nga leen jox ci añ bi yàppu xaj la. Waa ji dem ta buuse ba ne ko lan nga reyoon bi ma la waxee ne ganaleel gan ñi? Mu ne ko man de xar laa rey. Mu ne ko déedéet, def ay enquête rek. Waa ji ne ko ah, wax nga dëgg kay, wax dëgg fa Yàlla neexul bo neexul, waaye xaj laa leen rendil. Buur bi jommiwaat, mu ne ah, gaa yi nu ñu def boo xam ne xaj laa leen rendil? Mu ñëwaat ci mbindaan bi, mu ne ko beneen Abdoulaye bi moom lu mu wax? Ah, mbindaan bi nag ñemewu la wax li nga xam ne moom la Abdoulaye bi wax. Buur bi enquête, enquête, mu ne ah, moom de dafa wax ne yow sax doomu njaaloo nga. Rek buur bi mer kay. Buur bi mer toog diir, affaire bi naqari ko lool. Waaye rek mu dem ci yaayam laajte ko loolu. Yaay ba itamit ñemewu ko wax mukk ne sa baay biñ la baayale du sa baay. Buur bi def ay enquête rek, yaay bi door koo wax ne ah, neexul ba neexul, waaye dama defoon njaaloo, waajooju moo la jur. Buur bi nag loolu métti ko lool. Mu ñëw nag fas yéene àtte. Mu woo leen ñu ñëw. Mu ne yéen da ngeen a wax ne gëlëm bi, ana borom gëlëm gi? Borom gëlëm gi mu ngi, mu ne maa ngi nii. To gaa yi melal nañu gëlëm gi ni mel yépp, waaye nee nañu gisuñ ko. Mu woo ki waxoon ne gëlëm bi benn bët la, mu ne noo def boo xam ne gëlëm gi benn bët la? Mu ne damaa gis saawo bi muy demee benn côté, ma xam ne côté boobu kon la boobu bët rek moo baax, beneen bët bi baaxul. Mu ne wax nga dëgg kay, gëlëm boo xam ne benn bët la day, benn côté lay demee, bët bi muy gis rek foofu lay demee. Mu woowaat keneen ki, mu ne ko noo def boo xam ne gëlëm gi day soox? Mu ne ah, gëlëm bi kay bi ma gisee saawo bi rek laa gis ne benn tànk bi day direeku, ma xam ne gëlëm gi day soox. Mu ne wax nga dëgg, gëlëm buy soox boo xoolee saawo bi dangay xam ne day soox. Mu woowaat beneen Abdalaay bi, mu ne ko ah, yow noo melale woon gëlëm bi? Mu ne man maa waxoon ne gëlëm gi geen gi dafa dagg. Buur bi ne ko noo def boo xam ne gëlëm gi geen bi dafa dagg to gisoo ko? Mu ne damaa gis ne moom buy neefare, neefare yi day jooru benn place, to gëlëm boo xam ne am na geen day wendeel geen bi buy neefare, bu ko defee ñu tasaaroo. Loolu moo tax ma xam ne gëlëm gi amul geen. Mu ne wax nga dëgg. Kon kat ñii kat ni ñu melale gëlëm gi yépp sàccuñu ko, waaye dañoo gis saawo bi kese. Ah, borom gëlëm ga nag ñibbi, xam ne ate bi jaar na yoon. Léegi nag mu des ñaari Abdalaay, ñetti Abdalaay yi seen mbir, ki war a doon ak ki war a doon, to xamuñu ban Abdalaay moo war a doon. Léegi mu laajte, mu ne kan moo waxoon ne xale bu jigéen bi dafa ëmb? Benn Abdalaay bi mu ne man la. Mu ne noo def boo xam ne dafa ëmboon? Mu ne bi muy ñëwee daal di indi mburu yi ci soos bi, damaa gis ne benn côté lay doxe, benn loxo bi dafa xaw a aju ci kaw, beneen bi xaw a yoor ci suuf. Ma xam ne nii xale bu jigéen bu ëmb mooy doxe noonu. Mu ne ko wax nga dëgg kay. Mu waat beneen Abdalaay bi, mu ne ko ah, yow yaa wax ne yàpp bi ñu leen togal yàppu xaj la, du yàppu béy, du yàppu nag. Noo def boo xam loolu? Mu ne damaa xam ne yàppu xar ak yàppu béy ak yàppu nag, yooyu yëpp yax yi ak yàpp bi ak graisse bi ñoo war a toloo. Waaye bu nekkee yàppu xaj nag moom, yax yi ak graisse bi du toloo. Loolu moo tax ma xam ne lii yàppu xaj la. Mu ne wax nga dëgg kay, yàppu xaj la.
Mu ñëwaat ci beneen Abdoulaye bi, mu ne ko: "Ah, yow nan nga def boo xam ne buur bi doomu njaaloo la?" Mu ne: "Man kat damaa xam ne buur bi nii mu doxale nii, boole ñook mbindaan mu ñuy saytu, loolu doomu njaaloo mooy doxale noonu. Loolu moo tax ma xam ne doomu njaaloo nga." Mu ne ko: "Wax nga dëgg kay, doomu njaaloo nag mooy xam doomu njaaloo. Kon yow yaay Abdoulaye bii nga xam ne war da doon." Ca déggantaan Abdoulaye boobu moo nekkoon doomu njaaloo. Nii la ko buur bi atee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.